Sunu leader, le président Ousmane Sonko, def na benn déclaration boo xam ni ci moment yi mu koy def, moment yu jafe woon la nag. Parce que boobu coow li bari na, diabolisation bi bari na. Bi mu demee Touba, mu def déclaration bu am solo. Mu ni: man président Ousmane Sonko, képp koo xam ni da nga ni ci man nga aju wala man ngay jàppale ci sama politique, ba noppi di xas kilifa diine yi wala nga leen di wax naka sudul noonu, yow yaa boole sa bopp ci njabootu Ousmane Sonko, mais Ousmane boolewu la ci boppam. Loolu Ousmane wax na ko. Benn paala ma wax la tamit nga xam leen, sénégalais yi xam ko, mooy Pastef ñi nga gis ñu ànd ak ñoom di ay nitu diine, ñu ngi jóge mooy ñi nga xam ni ñoom la seen maam sauvé woon réew mi.